Waaw, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, waaw.
Mais Ndiol, ñu ngi en direct fii ci parking bi, nekk si préparation le 8 bi, mais nan nga gisee ambiance bi régné fii?
Waaw, xanaa am kontaan rek, parce que li may wax rek, lu lépp lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Parce que tey boo ñëwee fii sa yaram day daw. Li ma ñi ma xaw a def problème mooy ñi sori Ndakaaru, nga xam ne tey ñu ngi seetaan, seen xel yi nekk fii te mënuñoo ñëw, mais ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ba le 8 ak jàmm te teel a ñëw. Man nag li ma fi gën a indi, damaa nekk Colobane jaay ba sim yàgg sama yaram tàng, ma julli timis ba pare ni man comme man xarum tàpp laa, damay ñëw indaale samay bagage ñëw xool maanaam le 8 bi xaru tàpp yi fi ñuy taxaw, parce que man damay ànd ak sama groupe xaru tàpp, parce que ku nekk xam na ni le 8 bi xaru laadum yi day ñëw, xaru talaa biir yi dañuy ñëw, yeneen xar yi dañuy ñëw. Waaw, xaj yi daal lañ fa wowul xaj yi. Waaw, loolu moo ma fi gën a indi tey, di wax ni bis bi incha allah day réussite, parce que maa ngi dégg colona yi ñu ne ñoom dañoo woote le 8. Li may wax rek, bisu le 8 bii di ñëw, xale yi si nar a judd laa ñee, xale yi si nar a judd, parce que dafa nekk lu nga xam ni si tarixu Sénégal kenn dootu ko fàtte ba abadan. Di wax ni rek le 8 incha allahu rabbi, bis bu drone bi taxawee si kaw jël fii, ñoom seen drone, ñoom colona yi taxaw si kaw jël fii, le 9 la ñuy xam ne Ousmane Sonko mu sell mi mooy seen baay. Moo tax li may wax rek, seen xol yi day gën a dagg, parce que mbooloo mi nar a teew fii, maanaam ñun gëm nañ ni fii duñ fi xaj. Man loolu leer na ma, leer na ma ni ñi nar a ñëw fii duñ fi xaj. Di wax rek ñu sangu ba set, sañse ba rafet, teel a ñëw taxaw fu baax, déglu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, parce que xam nañ ni dinañ fi dégg njariñ. Te woote bi maanaam mooy woote bi nga xam ni mooy développé Sénégal. Sénégal woote bi incha allah le 8 fi lay jaare développé. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal président Bassirou Diakhar Diomaye Faye mu sell mi. Di ñaanal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla na Yàlla def si réew mi jàmm, ñi ko mébét ñëpp Yàlla nañ ko fekkee jàmm si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi dégg ñu naan Soxna Aida dafa war a yónnee fi ay bernde, ay mbanaak yooyu, nan nga gisee?
Waaw, loolu di si am kontaante rek, man bu dee man di si am kontaante rek wax dëgg Yàlla, parce que kooku moom nekkul lii da koo njëkkee tey, maanaam yàgg na koo def, yàgg na koo def. Ku nekk xam na ni Sénégal ba mu daj bëri na fi ay daara yu fi ne yu nga xam ni ajjuma moom moo leen di jox ay lekk ay naan. Di ko ñaanal rek, parce que jël sa alal defar ay togg joxe ay bernde, loolu lu baax la. Yàlla na ko Yàlla fay xolam, Yàlla fay ko lim mébét si réew mi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais est-ce que fii mbooloo bu fi nekk nii, ah xéwal yi nar a ñëw nekk lu rafet, nit ñi war a fanaan seeg yow, da ngay fanaan si wala da ngay xëy?
Non, man damay fanaan si fii te bëri naa si morom. Déggoo man la ajjuma incha allah fii dina fees del. Ajjuma fii maanaam dina fees del, parce que boobu day fekk lumière yi tàkk, fii day leer naññi. Waaw, ñiy jaay dinañ ñëw jaay si ay lekk, ñiy jaay ndox dinañ ñëw jaay si ay ndox, ñiy jaay ay boisson wak lu nit mën a jaay, boo ñëwee incha allah dina jar, parce que borom bis bee ni toll. Non, 900 mbana yaay Fatima laa waxal, mu ne ma 900 mbana mooy baax. Ndekete yow boobu soxna Ayda moom daanaka daa mel ni sama wax bi la dégg, parce que 900 mbana sax am na ñu ne ma du doy, mais dégg naa daal su ma juumul yaay Fatima daal 1 million mbana la ma wax sànq nii ne ma moom lañ commandé.
Yokk beneen.
Waaw, parce que Mor Parkin moo ni yaay Fatima 900 mbana doyul, nañ ko def 1 million mbana. Mor Parkin mooy Mor Gueye borom parkin bi nekk Nord Foire, moom moo ko wax waaw.
Mais loolu ku ko nar a lekk?
Xanaa askan wi rek, bis bee ni toll. Déggoo man la borom bis bi di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dafa nekk nit ku nga xam ne dafa am yërmande, parce que bis bi woote la 8 bi yërmande sax mooy li gën a tax mu def ko, parce que Ousmane Sonko dafa ñeewantal askan wi, rawatina ndaw ñi, da leen a bëgg, yërëm leen, ñeewantal leen. Moo tax ñun amuñu fayam. Ousmane Sonko amul luñ ko mën a defal ba fay ko, mënuñu koo fay. Mooy li may wax rek, ma ne Ousmane Sonko man bu defarul woon Sénégal sax dama koy bëgg à vie, bu defarul woon Sénégal sax dama koy bëgg à vie, rawatina bi mu fi jëlee ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon di yàq réew mi. Parce que Ousmane Sonko dañoo defal lu ñu xamul woon, mu defal nañu lu ñu mënul woon. Lim ñu defal lenn la rek, dañoo nekk ay ndaw te xamuñu woon politique. Da nga daan gis président ñëw fi di yàqate alalu réew mi, di def lu ko neex, ñun ndaw ñi duñ si xam dara. Nga gis ñuy tabax ay immeuble ay 15e étage di ko sàcc te duñ si xam dara. Ousmane Sonko ñëw ni ñu dinaa leen wan luy politique ak luy état, wan leen ni leen ñii ay sàcc lañ. Ba tax tey ndaw loo gis xam na politique, ndaw loo gis tey boo ko waxee wàllum kii moo sàcc immeuble wala kii moo def lii xam na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek. Loolu rek tax na nit ñi gën koo bëgg, moo tax nit mënu koo bañ. Ousmane Sonko ku ko attaqué yaay tàkk, ku ko songu sànku, loolu la ko Yàlla defal. Ñi ko bañ rek laa yërëm, waaye ñi ko bëgg dama leen a ñee.
Kon macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm si barke Seydina Mouhamed.
Ziar cousin barka Rasulullah, maa ngi la bëggee.
Mais sa appréciation ci ferveur bi, préparation événement.
Wallaay kontaan nga dul ji, kontaan nga mel ne xoolal mbaxalam dihin dihinam mbaxal yëpp la ma boole, yëpp la ñoo jaxase dihin geeg mbaxal be yëpp. Kontaan nga dul ji, nga dul rek. Maanaam depuis lundi ba lundi bi la ñëw, barke alxuraanu karim, affaire bi du nun man daal kontaan nga xaw ma na ma ko mën a waxee. Lundi bii passé ba lundi bii la ñëw, incha Allah, après le 8, avant le 8, après le 8, non.
Continuous la, contentement continuous.
Continuation. Nous continuons.
Ndiol nee na 900 mbana lañ nar a samp.
Ah.
Ndiol nee na 900 mbana nañ war a samp, 900 mbana xañ na.
900 mbana tuut na ndax tuut.
Ku koy lekk la.
Nun mbéy ñoo kaa lekk, konte ay bali bali lan mbéy noo kaa lekk, nun dañu bëri.
Bu nga waree fii gisoo fi lu ndaw rek. Bu nga waree fii gisoo fi lu ndaw. Patriotes yi ñoo mën lekk 900 mana.
Man bali bali ba ndaw ba jigéen bi rek mën na maa lekk ak 50 mbana.
Waaw, loolu mooy logique. Ñun Sonko dañ ko bëgg, fu mu woote dinañ ko uyu si. Waaw, cat ba cat rek, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, waa Padoa ñoom instant bi ñooy dalal, day mel ni kon nañu dalal. Bali bali yaa ngi ñëw, laadum yaa ngi ñëw, ak yan xaru Casamance yaa ngi ñëw. Man bali bali ba Sénégal, bali bali laadum neex mbee.
Waaw.
Yaa naan as mooy Jomaay, Jomaay mooy as, kooku loo koy tontu?
Kooku moo la si kan? Kan la si?
Abdourahmane Diouf.
Man Sonko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko la ma xam, xaw ma kooku.
As mooy Jomaay, Jomaay.
Xaw ma ka bala sora yi, xaw ma ka.
Yow tur boobu yaa nu ko
Man Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Yaa nu wax tur.
Daa am ka tudd as foofu, as kala see yàlla na mu santa, xaw ma ka.
Ah, xamuñu ko ñun de, moom xamuñu ko. Yow yaa nu wax tur bi sax, man as moom xamuma ko. Kon mi ngi existé biir Sénégal et as.
Man wax fa dëgg Yàlla.
As moom diis a ko mën, as diis a ko mën.
Dañoo focus, xam nga dañoo focus, dañoo am xew. Ñun Sonko moo woote te ñun Sonko la ñuy topp, te Sonko moo ñu ne moom mooy Jomaay. Sénégalais gëm loolu, voté ko. Tey jii nii képp ku bëgg a ñëw buruxlu day xaar. Fu ñu toll nii moom bu la ñu yàkkal di ñu laaj ay aas di ñu yàq. Ñu dañoo focus, suñu focus bi nag le 8 la. Gis ngeen préparation bu ñu commencé nii depuis lundi, mardi, tey mercredi, jeudi, vendredi, samedi ba dimanche ba lundi. Si loolu la ñuy nekk. Ñun Sonko lu ñu wax rek la ñuy topp, te Sonko mooy Jomaay, ñun loolu la ñu xam. Waaw, leneen xamuñu ko, kenn du buruxulu.
Manu kenn divers.
Gars yi nee nañ dañoo siis, ñu ñoo tey siis, parce que ñun bu ñuy liggéey di xeex gisuñu kenn, gisuñu kenn, kenn gëmuñu. Ñu gëmoon depuis le début, ñun ñooñu la ñu gëm, te Sonko ci la bokk, te moom mooy leader bi, te projet bi moo koy doxal, te moom fu mu joxoñ rek ñu dagg. Waaw, seetaane dañuy xaar.
Ba ñu kenn.
Sonko mooy petit piment, mooy safal kin gi. Sonko mooy baxal seen xol yi, te loolu danañ ko nangu. Ñun Sonko la ñuy topp.
Ma ne français nee na bu ñu kenn diverger, waaye ba nu kenn diverger, bàyyi leen ñoo sunu Sonko mooy Jomaay, Jomaay moo la nub Sonko.
Point barre.
Ah.
Ku gis leneen.
Ku gis leneen Yóbbul sa kër.
amaat.
Ka gis leneen demal. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ba nu kenn diverger, français nee na bu ñu kenn diverger, mais ba nu kenn diverger, laissez-nous avec notre bali bali national, mu la nu bàyyi nu nekk bali bali ya ndaw yi. Adduna Yàlla ka moom.
Sonko bali bali bu mag.